Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañuy wutali gendarmerie. Kii di Fatou Tampi moom nag, jamono ji daat nañ koy jox ab convocation. Moom Fatoumata Ndiaye, ñu gën koo xam nag ci Fatou Fouta Tampi, jox nañ ko convocation nag, mu war a wuyu ji rek niki ëllëg ci aljuma ji foofa ca gendarmerie. Bu ñu sukkandikoo ci Laas mi nga xamante ne moom moo daal di joxe nag boobulee xibaar, moom ci jëmmi boppam moom moo daal di def annonce bu nu mel, daal di koy fësal ci réseaux sociaux yi. Journal bi ma ngay daal di signalé kii di Fatoumata Ndiaye bu Fouta Tampi nag waxul lan moo tax rek ñu daal di koy jox boobule convocation, waaye nag daat nay wax mbirum koppar. Ci naka noonu nag, moom si jëmmi boppam nag ne daal yëfi politique képp moom moo ko daal di wëndu. Bu ñu sukkandikoo ci Laas mi nga xamante ne daat nay joxe boobule xibaar. Ba tey nag ci wàllum yoon la ñu daal di desandi. Message radical bu am solo bi nga xamante ne rek kii di Moustapha Diakhaté daat na koy def ginnaaw nag bi ñu ko attee ne dafa yëkkati ay kàddu yu tegginewul jëmale ko ci ndawal buur. Moom Moustapha Diakhaté nag mu ngi doon xaarandi rek ni ki àllarba nag fan lay féete, waaye verdigam dañ ko daal di dàq ba 23 ci weeru sulet ci atum 2025 bi. Li ko waral nag mooy grève bi nga xamante ne moom la greffier yi nekkee bi la yoon nag moo nekk ñetteel bi yoon lekk ñuy dàq nag yëf yi. Ba tey bu ñu sukkandikoo nag ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo koy layal, ku ci mel ni maître El Hadj Diouf, ma ngay daal di sàkku nag ñu daal di koy may ab bàyyi négandiku moom client bi di Moustapha Diakhaté. Waaye nag requête bu nu mel, procureur de la République da ko daal di rek gàntal, juge bi tamit gàntal ko. Waaye ci ab message bi nga xamante ne rek jot na ko fësal jarale ko ci conseil am, te nag suñu nattangooy Les Échos daal di koy biral, ki fi nekkoon ancien président bu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ma nga ca Rëbës nag daal di yëkkati ay kàddoom, daal di fësal nag kàddoom ginnaaw mandat de dépôt bi nga xamante ne rek fëggoon nañu ko. Nee na moom ci jëmmi boppam rek ñaanul kenn, waaye tamit waxul kenn, waaye mu faatu ca kaso ba sax moom moo ko daal di gënal rek muy participer nag ci lépp loo xamante ne rek dafay daal di wane ab otage ci langum politique wala mu nekk complice jëmale ko ci yenn magistrat yi nga xamante ne rek seen carrière jamono ji nag lu ñu leen wax la ñu daal di def. Moom Moustapha Diakhaté daal di ne yëkkati ay kaddu, daal di koy jagleel ay xaritam ak ay waajuram ak ay jegeñaalem, que ne nag bu kenn nekk fii di ñaan autorisation visite ngir seeti ji ko ci fi nga xamante ne rek foofu lañ ko daal di denc, di sonal seen bopp. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.